Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, tey jii mooy màggalu Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Ñu nekk fii ci kër Serigne Amsatou Mbacké Ibnu Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Serigne Moustapha Diouf mi ñëw fii di doomi sëñ Modou Diouf Lambaye ak Serigne Assane Mbacké, moom itamit mi ngi nii, moom sëñ Ateex, ànd ak mboolem délégation bu bari, ñu ñëw fii ngir di siyaare si Serigne Amsatou Mbacké. Xanaa dañ koy jox kàddu gi rek, incha Allah rabbi, mu nuyoo.
Waaw, sëñ ku baax, ñoo ngi lay nuyu, sëñ Saliou, di la fay, di jiital ci nuyoo bi suñ kilifa gu tedd gi di sëriñ Amsatu mu Cheikh Abdou Lahad. Ñu ñëwoon fii tey siyaare ko nañ ko daan defee, ndax yaakaar naa heure bii daaw bi mu fi ñëwee yow yaa ñu interviewé. Tey nag ñu ñëw fii ci ñaari tànk. Bi njëkk mooy li ñu bokk te mënuñu koo séddoo, mooy sëriñ bi. Mu xam ci loo xam ne lu kawe kawe la, parce que man bu ma nammee sëñ Saliou, moom rek laay déglu, ndax am na wax joo xam ne man bu ko nit yëkkatee rek te sëñ Saliou yar la, bu man boo nee der rek damay xam waxi sëñ Saliou ak loo xam ne ay wax la yuñ fabriqué pour mu neex. Waaye moom bu ma nammee sëñ Saliou dëgg, maanaam bandam laay déglu wala ma arrièreaat ay waxam bala ñoo yegsi ci jëmmam ak taxawaay bi mu am ci procès bi, parce que loolu lu ma ñor la. Parce que bi ñu fiy ñëw daaw ak daaw jéeg booba, yaakaar naa ne xajoo ñu jafe woon na, waaye yaakaar naa ne loolu Sonko taxut, réew mi rek a tax. Ndax buñ ne kuy sa wajur, ñu ne sëñ Abdou Lahad, bu dëgg réeree sa kër lañ ko war a seeti. Te ñu ci bari ñu ànd ak Sonko, biñ koy xam xamuñ ko ci Adama ak Awa, waaye dëgg lañ gis ci moom. Waaye sëriñ Abdou Lahad dafa am lu mu waxoon ci Sëriñ Touba digganteem ak yonent bi: loo dëxra niyaati wa xilmi wa xidmati wa roxi wa jusmaani wa kulli bila sukkuli. Loolu mu wax ci sëñ Abdou Lahad ne noonu la demee ak yonent bi, nga xam ne jox na ko deretam, jox ko lim jur, jox ko léppam. Moom itam bu ñu koy xool noonu la def ak Serigne Touba. Muy tënk loo xam ne mbir mi yàggut, lépp fi la ñu fekk. Yaakaar naa ne boo xoolee lim taxawal ci yoonu murit, li mu ci gën a neex nag mooy jox murit yi fulla ak xamloo leen seen bopp, parce que dañuy wax ne nit du gëm boppam, day xam boppam. Waaye bu murit xamee boppam, bu dee 100 90 yi sëñ Abdou Lahad moo ko liggéey. Te loolu di cër bu am solo. Te li ma gën a neex ci moom, gën maa neex ci sëñ Amsa mi, mooy fit ak jom ak xam sa bopp. Sëñ Abdou Lahad bu masaa wax, soo paree di nga xam bu dee lu jëm ci nguur, lii mu wax lépp du dara loo ca xam ne moom dina ko jariñoo, parce que du da ngay xool li mu wax lépp, dara du doon yitteem. Loolu nag dafa def jeexintal ba tax na bu nu ñëwee fii, dañ fiy ñëw ci ñaari tànk, parce que man sëñ Saliou moo ma yar. Waaye damay wax ne boo xamee ni mel ci bëgg dëgg ak fulla, nga xam ne lu metti metti, bu dee dëgg bu ko waxul rek daanaka du ànd ak sagoom. Loolu nag yaakaar naa ne bu ñu nee ku ko jur, ñu ne sëñ Abdou Lahad, wax watt na ca ndaala. Waaye li ma xam Saliou, bëgg gone ak bëgg nit ak bëri yër nit, ndax moom képp ku nite rek mën ngaa jaxasoo ak moom, parce que am na kilifa yoo xam ne aussi neexuñoo jaxasool ak noo mën a mel rek neexuñoo jaxasool. Waaye moom mii day koo xam ne bu ak nite nekkee ci yow rek am nga mille chance pour jaxasoo ak moom. Jikko jooju nag, wàcc yërëmi nit, mën a xajoo ku nekk, ci sëñ Saliou la ko jële. Waaye fulla gi ak fayda gi ak bëgg dëgg ak bu dëgg taxawee nga wone ca sa position ak lu mu jar, loolu ci sëñ Abdou Lahad la ko jële. Kon suñu tànk yi ñun biñ daaw ak daaw jéeg pour ñu dugg fenn man faa siyaare jafe nañu, ndax bu ñu toogee suñ kër rek li ñuy wax bu ñu jógee fuñ jëm, ndax boobu daanaka fuñ dugg duñ ñu recevoir. Ca jamono jooja la ñuy recevoir, te liñ doon def ñun taxawaay boobu la amoon. Xëy na nag ni ñu koy waxe ak tame bi ni ñu koy segge mooy wuute, waaye ngóor si dëgg lay dox. Li ñu koy tuumaal du dëgg, maanaam luy jariñ réew mi la indi, niñ ko doon waxe la ko doon waxe. Te yaakaar naa ne loolu am na ci ndam tey, ñun ñii aussi am nañ ci ndam, ndax Yàlla ki ñu doon traité lu nekk tey bi mu ñëwee bi ci kanamu Serigne Touba, Worma bi mu ko jox ak comportement bi mu am, mosu ñoo gis comportement bu ko gën ci wetu Serigne Touba. Kon ñun am nañ ndam te lañ doon wax suñu bopp taxul, suñu poos taxul. Ndax réew mi nag tolloon na foo xam ne même kañe yi di génn ci pax yi sax, buñ génnee wax tàccu dañuy am dara. Waxuma laa nag taxawaay bi mu am, ñi nekkoon ci dëkk bi tamit am ko. Loola bu fekkoon ne alali àdduna wala loolu moo leen tax a jóg, tey fii ñu egsi duñ fi egsi. Waaye lépp loo taxoon daal ñu koy wax, yaakaar naa ne surtout ci wàllu ni ñuy toppee kilifa diine yi ak worma bi ñu leen waroon a jox, te xeex bépp ñu focaliser ko woon ci ñii duñu ay murit, bëgguñu mag ñi, bëgguñu nangam nangam. Loolu yaakaar naa fañ ci taxawoon ak lañ ci waroon a wax, bi ñu dikkee ba ñëw ci dëkk bi, dem Tiwaawoon, dem feneen, lañ doon wax feeñ na. Ña doon suñuy bañit lañ doon wax di ko contrecarrer, àdduna sépp xam nañ ne lii ñu doon wax waxu politique képp la. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla. Leneen li yéene bi ñu amoon tamit, dem fu nekk wax ne ñii ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu am yéene lañ, loolu moom ci loxol suñ borom la nekk. Waaye yéene bi ñu amoon ci ñoom rek ba tax ñu jaay seen procès ba àdduna bépp dégg liñ doon wax, yéene boobu bu fekkee néew fa, Yàlla na ko fa Yàlla def. Bu fa nekkee, Yàlla na ko wisaare ci réew mi, ñëpp mën koo jariñoo. Suñu tànk yi daal, xam naa ne du ñu guddal parce que guddi na, waaye ñi ngi seedal àdduna sépp daal ne sëñ Amsa mii, taxawaay bi ñu amoon ñun ak li muy am ab cër lépp, bu ko raw la amoon. Am na ci loo xam ne du waxi caméra, am na loo xam ne waxi caméra la, parce que yàgg naa waxal boppam, défendre dëgg, ñëpp di ko dégg. Am na ci loo xam ne da ko doon dox ci suuf, ñu koy xam. Président Ousmane Sonko tamit, fi mu ko teg ñun xam nañ ko, ndax yoonam bee bi mu fi dikkee, li tax yëg si wut fii bañ a traversé jumaa ji ak mbooloo mi moo tax. Mais dana woon lu mu metti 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 dinaa gisanteeg sëñ Amsa. Waaye bu duggee ci biir dëkk bi la ko fi naroon a fekk moo tax loolu lépp ñu waxtaane ko, te moom mii xam na ko. Kon maa ngi ñaan rek, lépp lu taxoon ngay taxaw, lii rek a taxoon. Réew mi ñi ci nekk ñëpp juddoo fi, bañ a bàyyi gaal yi, toog fi, njariñ li nekk ci réew mi ñëpp jariñoo ko. Parce que li may wax rek, parce que dama dem fee di ziar benn waay na ma ah affaire bi gaañu nee nañ nee na teg. Ma ne leen oto boo xam ne 1960 lañ ko defar, te heure bu ci chauffeur bu duggee mbëkkal ko, suñ demee ba wàcce chauffeur booba, oto bi mokk rumbax, nga jox ko nit ne ko tulee ko, bëgg mu tulee ko ci 10 fan, loolu mënul nekk. Kon nañu ànd ak dal te xam ne réew mi nag ci niveau bi ñu ko yàqee, parce que bi ñu publier rapport yi rek, maa ngi gis leader yi nekk Thiès, ñu ne leader bu mag baa mag am na 200 terrain, ka ca topp am na 150, ka ca topp am na 60, ba am ku ci am 80. Te ñooña la waa Thiès yaakaaroon pour réew mi développé. Kon bu ñu nee kii a baax, ñii fi nekk seen bopp lañ fi nekkal, loolu preuve la boo xam ne dégg génnaat na. Te bu fekkee nit day am 200 parcelles, ñu ne Thiès ak ñi ko dëkk ñëpp 30 lañ am, kenn nit dëkk Thiès am 200 parcelles, lu ko may loxo bu gudd ak xëy na mën a politique ak nangam nangam. Ñun loolu lañ doon xeex, mais mosuñu xeex dara pour suñu jëmm. Taxawaay boobu la ci sëñ Amsa am. Ñeneen ñi nga xam ne tamit ñi ngi woon ci combat bi, ñu ci ëpp taxawaay boobu lañ ci am. Waaye nag ñi ngi ñaan rek yéene bu ñu amoon ci ñoom daal, Yàlla nañu dajeeg moom nu mu gën a gaawee, parce que réew mi metti na te mbir mi jaxasoo na. Waaye ku gis ñi fi nekkoon, façon yàq bi ñu ko yàqee, su nit feebaree tëdd ci couloir yi ba faatu fa, nga xam ne lu mën a nekk la. Waaye nag ñoo ngi ñaan na ñëpp taxaw, xam ne bu réew mi baaxee ñun ñëpp la baaxeel, bu safaan amee tamit ñun ñëpp ñoo ko yëg. Kon daal sëñ Abdou, sëñ Samat, sëñ Amsa, ñoo ngi lay ñaanal gudd fan, te taxawaay bi nga amoon ci président Ousmane Sonko, am ko ci Jomaay, am ko ci procès bi sensé, Yàlla na la fi lépp fekk, Yàlla bu la ci dara ump. Te taxawaay boobu nag suñ borom dina la ci fay, waaye Serigne Touba mi taxoon nga koy defee dina la fay. Li ma waxoon rek, bu njëkk woo moom taxaw tudd Sonko ci dëkk bi jafe woon na lool, waaye nag léegi neex na, koo gis ma nga naan Sonko Sonko. Waaye nag nañu ràññee ña nga xam ne ba laax bi tàngee nañ ci dugal seen loxo, ñu seedal leen ko. Man li ci sama àq ma xam ko, sëñ Assane Mbacke mi xam ko ci ñun ñu seqoon liggéey bi xam ko, dinañu ko fësal ba réew mépp xam ne taxawaay bii la ci amoon, te lu ne mënoon naa. Waaw, kon daal ñu ngi koy ñaanal tawféex ak sutura. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.